Mooy noonu, ñoo ngi amaan mbégte kontaan te jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen ngi ñu bàyyi xel bu baax a baax, waaye rawatina ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaan li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit du nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaan li nga xamante ne mooy liberté. Tey nag ma seet si kenn koo xamante ne suñu confrère la, muy Ambou Pikine. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy actualité. Waaye gis nañ fi keroog ki nga xamante ne mooy Ama Baldé ak Modou Lo doon nañ jëflante fee nga xamante ne mooy arène nationale. Modou Lo daan ko, waaye ñoo ngi félicité ki nga xamante ne mooy Modou Lo, di encouragé ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Mbokk yi, noonu la demee. Damay bàyyi am mu nuyoo ak yéen, bu ko defee ñu wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Am bu Pikine, maa ngi lay ziar.
Khalil, maa ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàcc waay, di la nuyu bu baax a baax, du nuyu caméraman mag bi, lu mu camérawul rek baaxul. Maa ngi lay ko nuyu bu baax, xës moo nami, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar Fallou Galas teeru mag bi, lu mu ñëwul baaxul, di ziar Balde sama boy bi, di ziar Adou sama boy la, barke Serigne Touba, ni ko baax la. Tey sama machine bi, saa yu ma xëyee moo koy diw, bala maa ñëw toog si machine bi moo koy diw ba pare. Di nuyu waa atelier bi yëpp, di wax ne ñun ñu ngi fii Pikine nii, fi ñuy daanee doole Pikine. Waaw, ñu ngi fi moom.
Am ci loo ne?
Ah, ñu ngi nii rek toog, sant Yàlla rek. Waaw, di xaar.
Dundee defet?
Defet waaw, métti na lool nag. Waaw, buñ ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax rek, métti na lool quoi.
Dëgg la.
Da ndax tey lu la jëlee kaw rek mën la. Ak loo foowul woon quoi. Mais defet la, mënul weesu lu defet. Dañ koy jëlee xel bu sell ak xel bu rafet rek. Dama ñu dem làmb, ñett la ñu yóbbaale woon, muy daan, daanu, match nul. Moo tax sonnuñu quoi. Mental boobu la ñuy demee làmb, moom la ñuy ñëwee làmb quoi.
Modou Lo daan Ama Baldé ci arène nationale, loolu xaaruñu ko.
Non, xaaruñu ko woon. Mais Modou Lo daan na Ama Baldé, du gàcce quoi. Ndax Modou Lo daanul Ama Baldé kese. Tey daan na yeneen mbër yu du Ama Baldé. Kon mu daan Ama Baldé du gàcce si Ama Baldé. Ama Baldé xale la, defagul dara si làmb. Day doog a commencé rek. Tey c'est la première fois mu ñëw am defet si kaw si biir mag ñi. Ku daan Tapha Tine, daan keneen ak keneen, daan Malick Niang, daan keneen, Papa Sow, daan keneen ak keneen. Tey Modou Lo daan la, du gàcce quoi. Voilà, moom jàmbaar la. Te Ama, waa Pikine gépp xam nañ jàmbaar la. Moo tax tey mu daanu, dañ koy boolee sant ak Yàlla. Julli di ko ñaanal suñu borom may ko wér ak gudd fan. Mais duñ ko def dara lu dul santal ko Yàlla rek, ñaanal ko gudd fan ak wér gu yaram, di xam ne làmb la woon. Jeex na, benn tàkkusaan bu ndaw la woon, jeex na quoi.
Keroog yaakaar naa ne yaa ngi woon kër Ama Baldé. Nan nga gisee li nga xamante ne mooy mobilisation bi keroog?
Waaw, kër Ama Baldé dafa fa gis loo xam ne neexuma quoi.
Muy lan?
Mooy gis nga nit, nit la nga mën a doon, mënoo weesu lu dul nit. Ama Baldé mënul jëm si bis bu mag di préparer combat. Koo xalaat façon bu ne ñëw indi sa gàllaaj. Na yow da ngaa ñëw si bis bi pour jàppale ab gis nga buñ naxante quoi. Gis nga Ama Baldé dafa am ñoo xam ne ñoo ko doon indi si làmb ba dara dul dara. Ñoom la doon àndal si làmb ba dara dul dara. Gis nga Jules Baldé, dañ ko war a jox cër jum moom. Kilifa la quoi. Tey mënul nekk foofu gis yenn façon kalam yoo xam ne xam ku mu dàq ñu ne da ngaa siis. Tey Jules Baldé bu jëloon matukaayam, ku mu dàq ñu ne da ngaa siis. Te raxam la mooy bëre. Mais mënul dàq kenn. Mais am na ñoom ñoo amul xel.
Kon dafa am ay tête yu bees yu ñëwoon keroog.
Dafa am ay tête yu bees ñëw, ku nekk indi sa ndox, kii indi sa sachet. Ma gis fa ko xamante gàddu ay bur biridelam. Benn dem ko soirée boo xam ne ay gutu biridel la yor. Indi ko foofu, def wàcc ci oto am, indi ay gàllaaj ñëw teg. Affaire bu ñu naxante quoi. Ama Baldé am ñu ko gis nga ndey. Sa xarit boo ko bëggee dimbal, daa am na nga koy dimbalee. Xarit daa am ñoo xamante ñoom ñoo yor gàllaaj. Yow féetal boo yoree sa dooley poos, dimbali ko. Bu dee stade nga mën a dem dagg ticket, loolu si dimbali ko la bokk. Mais nit nekkul lu ñëw rek nga bëgg see fës, bëgg see takk rib. Ni ku ne da nga yem place bu la yem loo.
Est-ce que newul mbër mi moo leen woo?
Déedéet, xam li problème bi kon la may wax rek. Daa am ñoom dañoo weex, dañoo kii ko nu mu tudd, dañoo bëgg gis leen ma. Man mii barki Seydina Mohamed, benn sëriñ dafa maa woo téléphone quoi, am lépp jàmm na ma mun Ama na gën a saraxu nangam nangam. Ma ne ko man du maay teekoon gàllaaj Ama Baldé.
Dëgg la.
Da ngay woo ñi koy tee gàllaaj quoi. Man xam na laa mën mu ne ma ko dagg ticket dem toog seeraan ko. Ku nekk fu nga yem, boo ko yemoon rek doo sonn.
Mais am nga ay proche, am na ay proche Ama Baldé yoo xam ne da ngeen di jëflante, est-ce que mënoo woon woo ñooñu?
Non, du ma woo kenn naa ko gënal gàllaaj bi, jëna sarax bi. Gis nga làmb, mbër bu préparé dem ñaanlu ji, moom moo xam la moo tax kooku woo la. Bu fekkee sarax buy contraire la nag, làmb boo si dem fa nga demee see mental fort quoi. Ñun yàgg nañ ci làmb, ndax man ngeemu naa mbër ba taay mu bëri ji. Kon man nit du ma woo téléphone na ma nangam ak nangam, ma de ko dégg. Combat Boy Niang Balla Gaye bi passé, amul façon nit bu ma woowul gën a saraxu nangam, gën a saraxu nangam, gën a saraxu nangam. Gis naa ko xam ne te da doon Contre Boy Niang sax naa ma gën a saraxu nangam. Barke Seydina Mohamed. Moo tax man ku ma woo téléphone na ma gën a saraxu nangam, man la sa waay, man zéro ma gàllaaj. Nit ku ne boo yemee foo war a yem rek, doo sonn quoi.
Am keroog bu nga nekkee kër Ama Baldé, ban moment nga sentir ni tey affaire yi dina mën a lëbëjoo ak yooyu noonu, am moo yaakaar daal?
Dama Ama Baldé ba muy génn seen kër di dem dugaat beneen kër gi, damay gis façon tête yoo xamante non, je me dérange quoi. Ma dérange si làmb ji.
Dëgg la.
Ndax tey defet am na. Boo waxee dañ naan defet la. Mais defet bi jàngat la pour ñu seggaat quoi si lu bari bari.
Ci côté organisation.
Si côté organisation, si côté plan de mystique, ñuy téye mystique si côté ñëpp dafay wax pour ñu seetaat. Tey Ama Baldé, boo nee Ama Baldé, nga naan Tafa Aram daan, Da nga naan Kabias, da nga naan Demba Baldé magam, da nga naan Zil Baldé.
Dëgg la.
Njaw la woon te Njaw voyagé na. Moom tamit ñu doon teg garage Ama si la bokk. Ceebu voyagé na.
Dëgg la.
Mais ñooñu ñu xamoon tête yoo xam ne ñoo doon gérer garage Ama Baldé. Yaa may dégg? Am na yenn tête yoo xam ne jaru ko woon quoi, ni ko da nga yem foo war a yem.
Dëgg la.
Mais moo tax la duru ngaaxang Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ku bëgg Pikine la, ku bëgg Ama, te kooku nekkul koo xamante chaque jour saa yu waxee nga naw ko.
Dëgg la.
Te gor dëgg da nga yor nopp garmi, yor làmminu garmi quoi.
Dëgg la.
Gis nga ni da ngay wax lu baax, di déglu lu baax.
Dëgg la.
Te moo tax la moom noonu la mel quoi.
Am dafa mel da ngay dëggal keroog bu Ama defee open press ba pare, ñu si bëri dañoo àddu ci benn mbir ne open press bi amul organisation. Dafa mel ni loolu moo répété wu keroog fi nga xamante ni mooy jour làmb.
Waaw, moo répété wu. Bés la ku nekk bëgg a war ne man la mbër bi la gars yi di seeraan si.
Dëgg la.
Gis nga tey mbër bee xewle. Xam nga tey yow mbër bi moo la fa indi, man indiwu ma la fa. Mais tey man su ma ñëwoon téye leget taxaw ci digg bi, man maa fa, man nga seeraan si wala mbër bi nga seeraan si?
Dëgg la.
Gis nga nit foog ñu demee xel quoi. Affaire du soroxo soroxo di béti béti. Maanaam gars yi ñoo war a demee ak mental quoi.
Dëgg la.
Yow mbër bi na lay xewlee? Yow chaque jour may toog ak yow. Est-ce que yow boo xewlee si biir nit ñi war naa ñëw fa di wane sama bopp quoi? Ku nekk kenn mayul Ama espace, kenn may ko dara. Fatt ko wit.
Dëgg la.
Ah.
Ku si nekk di wane
ñi ñii toog buntu gàlleem sonoon ko wit, amuluñ ko benn njariñ. Barki Seydina Muhammad, loolu wax ju bari ak indi ko ay noon, benn njariñ amaluñ ko. Xaaj buy toog buntu gàlle Ama yëpp amaluñ ko benn njariñ. Wax ju bari, indi ko ay noon, di ko féewal ak doomu aadama yi, bëgg a tas Pikine rek lañ fi nekkee. Benn njariñ amuñu ko. Tey nit gis nga ni ko la amul njariñ, ni ko la amul la njariñ, day baax paren saay nga genre yooyu ñu écarté leen quoi. Ama combat bi ñëw, dama gis mu écarté ñu bari, ñu bari da leen war a raxas.
Selon toi.
Dàq leen si côté yëpp, da leen war a raxas. Ndax li problème bi, communication dafa am solo quoi. Nit di nga communiquer ba lor ko nga àndal. Barki Seydina Mohamed. Te dama gis ñoo xam ne saa yu buñ communiquer loxo dar gémmiñ, nit ñi xeeb leen.
Dëgg la.
Te nit war nga moytu wax ñu wax. Gis nga lu gën a bon si doomu aadama, wax du yokkal doomu aadama noonu. Nit booy wax da ngay ki ngay défendre, da nga koy utal soppe, mais da ko utal noonu.
Dëgg la.
Ku ne am na ku nga bëgg. Koo gis si àdduna am na ku ko bëgg. Mais wax ju rafet sarax la quoi.
Am na solo. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Gis nañ à chaque fois benn mbër bu amee combat, dañuy gis mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi, dañuy ñëw teewal jàppale ki nga xamante ne mooy seen confrère. Mais gis nañ Ama Baldé, gisuñu benn mbër moo xamante ni mbër mu mag la biir Pikine ñëw assisté ko ci jouru làmbam. Loolu lan mooy problème bi?
Fu mu tombeel la. Eumeu Sène daa jël combat. Boy Niang ba yu open press ba Ama Baldé di open press, Yàlla dimbal de fekk fi Boy Niang daa voyagé. Wax li nga xam dafa baax trop.
Dëgg la.
Mais xam la moo sonal réew mi léegi? Ñuy wax ñëpp lu ñuy wax xamuñu ci dara. Boy Niang ba Ama Baldé di open press, Yàlla xam na ne barke Serigne Touba fekk ko fi, dafa voyagé. Eumeu Sène dafa bàyyi combat am ñëw soutenir Ama Baldé, delluwaat. Pour Eumeu Sène dimanche bi ñëw la bëre bëre. Te mbër bu amee combat du ngay lëlu. Ñëw na soutenir raxam. Gis nga loolu du dara. Boy Niang ba muy bëre ak Balla Gaye bi passé open press am, ban mbër nga fa gisoon mu ñëw? Kan nga fa gis mu ñëw? Da nga may laaj kan nga fa gis mu ñëw? Da nga fa gis kenn? Da nga faa gis Eumeu Sène, gis fa Ama Baldé. Open press du dara. Xol yi mooy dara. Gis nga xol bi, boo si yéenewul nit jàmm, doo am jàmm.
Kon boo yaa nekk fi woon.
New fii, mais tey maanaam vauriens yi quoi, dañuy toog yor téléphone wala ñu téemal leen micro, ñu wax wax ju ñaaw. Gis nga nit bala ngaa wax bal la boo xasee ba génn génn, bala ngaa wax benn kàddu, dama ni rek na fekk li ngay wax mu wóor la quoi, wala nga mën mu leer la.
Dëgg la.
Tey ñëw open press du dara. Pikine xanaa moo bu yàgg li yàgg na fi.
Dëgg la.
Eumeu Sène ba muy bëreeg Balla Gaye revanche ba, yaa ngi fàtte ba Eumeu Boy Niang ba Eumeu Sène daanee, gisoo booy noonu lañ jaar ko ñu fàllaay toj monument bu nekkoon foofu, toj verre yi. Yaa ngi fàttaliku rumeur boobu. Maanaam loolu maanaam yàgg na Pikine, dafa am ñoo xam ne ay dof lañ quoi.
Mais gars yi nee nañ 200% dëgguwul, dëgguwul.
Nee naa la Xalil, loo fekkew la ñuy nas maanu si da siy yomb. Mi ngi mel ni ma toog rek ne Xalil ak xës no jubawuñ, dañuy ànd nii.
Dëgg la.
Xam nga wax lu ma neex la rek.
Dëgg la.
Mais tey yéen ñëpp Fi leen fekk ci koor gi ba Ama Baldé di wax, bu bëggee vidéo mun naa ko génne ba muy wax naan Boy Niang daf may, bu ma soxlaa dara daf may wéeb, damay wax na fii da ngaa banque de wéeb ma xaalis. Xam nga seen diggante.
Dëgg la.
Da nga mës a dégg Ama Baldé génn def sortie wax si Boy Niang lu ñaaw? Da nga mës a dégg Boy Niang def sortie wax si Ama Baldé lu ñaaw? Da nga mës a dégg Eumeu Sène def sortie wax si Eumeu Sène ba Ama lu ñaaw? Gis nga maanaam buur ayul dagee ay.
Dëgg la.
Sukk day yem place sukk.
Mais gars yi lu leen jaaxal mooy gisuñu Boy Niang ci open press bi, gisuñu ko tamit ci jouru làmb ja, mais gisuñu ko tamit mu def sortie, def vidéo.
Nee naa Lu muy def sortie, lu muy def vidéo?
Comme ñaanal mbërëm.
Non, ñaara mbërëm, ñoom ñaari mbër yi waxante nañ lu ñu waxante ba pare.
Gars yi nag loolu moo leen jaaxal.
Waa non, tekki rek kumpa la, tekki rek wax la. Jarul muy def sortie, jarul muy def dara. Nee naa la fii benn Yàlla suñu borom moo fi nekk. Gis nga xale loo yéenewul kenn, boo yéenewul kenn jàmm doo am jàmm. Fii koo yéenewul kenn jàmm doo am jàmm. Fii Yàlla moo fi nekk. Mënoo di dund si àdduna yéene woo gars yi jàmm bëgg am jàmm. Maanaam xam nga li problème bi? Boy Niang jàmm la yéene Ama, Ama yéene Boy Niang jàmm. Defet bu ñëwee dañuy xam ne suñu borom mooy maye.
Dëgg la.
Gis nga Boy Niang bërew fekk Tapha Tine mu daan ko. Ah, bërew fekk ama neex mu daan ko. Ama Baldé daanu ama neex. Ah, Tapha Tine am Ama Baldé daanu ko.
Dëgg la.
Ñooñu noonu ba ñuy daanu après wa ñoom fa lañ nekkoon, nit ñi fa lañ nekkoon. Léegi daal Ama Baldé daanu na, Boy Niang moo ko daan. Non.
Coole bëri na.
Du xam nga waa kër Ama ba léegi déggoo kenn wax. Mais dofi nag ñi ngi wax, dofi ñi ngi wax quoi. Mais waa kër Ama Baldé déggoo si kenn koo xamante génn mu def sortie wax si lu ñaaw. Xam nga keroog téema ngeen micro ma ko Ama Baldé bu jigéen. Dégg ngeen wax ju rafet ju mu wax.
Dëgg la.
Nee naa la bokk ak nit ki ndey ak baay, boo xoolee lal bi ngeen yeewoo, bul ko utal ay noon, utal ko ay soppe.
Ndeysaan.
Nañu bàyyi bu ñu leen tiimalee micro ñuy wax si gor wax ju ñaaw.
Dëgg la. Mais am gars yi lu leen gën a jaaxal mooy gis nañ benn mbër moo xamante ne Géejawaay la nekk, muy Sa Thiès. Gis nañ présence am mu ñëw assister ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Gars yi gis koo xamante ne feneen la dëkk ñëw di dooleel koo xamante ne mbëru Pikine la. Gis ñu benn mbëru Pikine. Loolu gars yi nag loolu moo leen jaaxal. Taxawaayu Sa Thiès nan nga ko gisee?
Xam nga tey taxawaay Sa Thiès moo ko Ama Baldé, lu ñu sekk ñoom ñaar la quoi. Ñoom ay mbokk lañ quoi. Am na droit mu ñëw jàppale ko si bisam. Damay bañ a dégg nga naan ma gars yi. Nee naa la open press ba Eumeu Sène ñëwoon na. Sa Thiès bu ñëwee si làmb ji kay dagan na. Eumeu Sène day préparer làmb. Nee naa la Boy Niang nekku fi. Yaa ngi dégg? Tey maanaam Ama daanu na quoi, mais buñ jël.
Mais loolu est-ce que du am lu mu wàññi?
Non, amul dara lu mu wàññi. Am na amul dara lu mu wàññi. Boy Niang bi passé ba ñu bëre Balla Gaye, kan nga fa gis si mbëru Pikine mu jàppale ko? Eumeu Sène ba ñu bëree bi passé moo Bombardier, kan nga gis si mu jàppale ko? Dañuy waxtaan rek, dañuy wax de. C'est que moo tax ma ne Yàlla ba muy wax sax dara borom xel yi laay waxal. Yàlla waxul ni dof yi laay waxal de, dana borom xel yi. Nit da ngay am xel muus yi. Gis nga nee naa la boo yaruwul yeewoo alalu borom barke nga dañ lay jariñoo toroo jariñ sa bopp. Dafa bëri fii ay ndaw ñoo xam ne dañoo nekk ndaw te yaruwuñu, yeewuñu, amuñu, duñu xalaat dara si àdduna. Nit bu la tiimalee micro, xam nga ku lay seetaan, xam nga ban kilifa may seetaan, wax ju neex dee ko génne di ko wax. Communication dafa garaaw quoi. Wax bal la, boo xasee ba dem rek dem na. Nit booy wax da ngay wax loo xam, wax loo maîtriser, wax luy defar, wax juy yàq. Wa way bi këpp gaal kenn du ko way si tefes.
Mais gis nañ Pathé Baldé, gis nañ mu def sortie moom tamit, gars yi interrogé ko di ko laaj ci 200 % bu Pikine.
Kañ la woon?
Yàggul dara avant combat bi.
Avant combat bi.
Mu ne loolu dëgguwul.
Dama lay fentuwaat. Defaat na beneen sortie tamit. Ba mu ne beneen sortie bu defaat la ma doon si wax yéen. Xam nga tey Pathé Baldé dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Moom moo mu génnee yàggul. Gis ngeen ba muy def sortie, am na ñu toog si eli naa ko waxal nangam nangam. Maanaam ñooñooy faxiiri quoi, dof yi. Yow imagine Pathé Baldé def sortie di wax lu mu sentir, yow nga taxaw si ginnaaw na nga ko waxal nangam, waxal nangam. Pathé Baldé waxul dara lu ñaaw. Pathé waxul lu aay. Am na droit wax gis-gisam. Mais ba mu toogaatee moom lu mu wax dafa leer. Pathé Baldé man lu ma seetaan Bawol TV mu wax. Dane Eumeu Sène grand frère am la, dafa mën a bëre, moo mun Tapha Tine. Ama mooy daan, Boy Niang ñoo dogali. Man loolu laa seetaan. Man nee naa la ay nopp garmi laa yor, bëtu garmi laa yor, làmminu garmi laa yor. Lu baax laay dégg, lu baax laay wax. Waxi dof nag sama yoon new si. Dof bu la neex nga wax loo neex.
Lan lañ mën a def ba retrouver wu waa Pikine? Lan lañ mën a def ba retrouver waat li nga xamante ne mooy 200 % bi? Ku si nekk mbër mu si nekk gis sa bopp. Taxawaay bi mën a gën a dëgg.
Non, mbëri ñoom xamante nañ seen biir. Ñoom ñi ngi gis seen bopp, ñi ngi ànd seen ànd, ñi ngi lijjanti lu ñu lijjanti si suuf. Yaa ngi dégg? Maanaam bëkk néegi ñoo xamul lu xew, mais mbëri xamante nañ seen biir.
Daa am ay bëkk néeg.
Am na ay bëkk néeg kay.
Ñan ñooy bëkk néeg yi?
Non, xoolal rek. Yéen ba léegi ba Ama daanoo ba léegi, man lu ma gisagum bo dof yi rek laa gis ñuy wax nag. Gisaguma benn nit mu wax waxu nit. Ay dof rek laa gis ñuy wax.
Am na solo. Am ñu gis arbitre bi sifflé si diggante Ama Baldé Ak Modou Lo, ñëwal ñu si làmb.
Ama Baldé ak Modou Lo, ba arbitre bi soufflé, su ma indi woon Ama Baldé, dama naan ko premier round bu soxla dara, may ko temps ñu ngeen cons ko.
Dëgg la.
Mais tey xëy na kon lu ma wax rek, ñu indi Ama Baldé, dañoo xawoon concentré wu si bataille mystique bi complètement quoi.
Dëgg la.
Mystique baax na, mais teel a pare day am solo. Ama teel na ñëw si stade bi, 2 heures la ñëw si stade bi.
Dëgg la.
Waroon nañ ko teel a, kon lu may wax rek, Jules Baldé, xam nga rek xëy na kon lu ma wax rek, am na yoo xamante yu bëri du si mën a wax.
Dëgg la.
Tey bëggul wax tey ñu xeeb ko, wala bëggul wax tey ñu bëri yaakaar dafa siis si Ama.
Dëgg la.
Mais tey loolu am foofu noonu neexu ko quoi. Jules, loolu am foofu neexu ko.
Gisoo expérience am na fa.
Non, Ama dafa xaw a manqué de staff tuuti. Staff bi xaw a des.
Dëgg la.
Waaw, staff moo xaw a des, ndax tey bu may indi woon Ama muy bëri si, man su ma indi woon Ama muy bëri si, dama naan ko première round bi laa wax, yaa ngi Modou Lo cons leen ko. Maanaam yow dañ ne roi des arènes ngay bëri seel.
Dëgg la.
Mu daan Eumeu Sène, daan keneen ku dul Eumeu Sène. Tey kooku mu ñëw, yow da nga war a liir benn. Ama maa xeex ak moom dama koy liir. Ama maa bëri moom dama koy liir benn, damay lewtoo ak moom. Bu laajee arrière ma arrière. Bu laajee dóor ma dóor, bu laajee song ma song.
Dëgg la.
Pied droit ak pied gauche, Ama benn. Dóor mu njëkk a dóor Modou Lo baaxul. Dafa écarté, dóor, loxo bi ibbeeku, gardam bi wax baissé.
Dëgg la.
Garde normal ak fausse garde. Benn Modou Lo liiru sa Ama, xeexu mbedd la doon xeex.
Dëgg la.
Kon ñaari mbëri kenn liiroon du seen morom.
Am njaay joxul Jóob.
Waaw, mais saa yi boo bëggee, saa yi waree daanu, cuune ngay doon.
Dëgg la. Mais gis nañ Ama bu mu déclenché sànni, Modou Lo daf koo déglu, mais bu mu déclenché waatee, gis nañ Modou Lo ërtal ko ak yooyu.
Nee naa la, làmb saa yoo waree daanu cuune ngay doon. Ama bokk na si mbëri dàq bëri Sénégal. Mais bu nekkul sa bis, loo def du baax.
Dëgg la.
Maanaam nit sa bis rek ngay def, ñu ne oh li nga bëre macha Allah. Xam nga bu nekkul sa bis, lépp loo def du safee.
Dëgg la.
Te Ama loolu ma am si Modou Lo rëccu ko noonu, ku mu saan am du rëcc.
Dëgg la.
Mais newul si bisam, Yàlla mu àndul ak moom jour boobu. Jour boobu Yàlla moo waxul waaw quoi. Jour boobu Yàlla daa wax waaw si côté Modou Lo quoi.
Rëpp ba Modou Lo rëpp, est-ce que Ama mënoon na ko cee daan?
Rëpp bu Modou Lo rëpp.
Waaw.
Ama mënoon na si daan, mais jour boobu Yàlla moo ne Modou Lo moom ndam li.
Ñu ne noonu la daane Papa Sow.
Waaw. Forme bi maanaam Ama tamit booy xool forme bi des na. Côté forme bi des na, te booy xool man su ma yoroon Ama du bëri la 5. Su ma yoroon Ama du bëri la 5. Gis nga lamb bu ñu naxante quoi, lamb boo paree rek da ngay ñëw.
Dëgg la.
Su ma yoroon Ama du bëri la 5. Ndax Ama am na blessure di ko sooxaale bañ a yàq bis bi. Bis bi dafa yàgg lool.
Dëgg la.
Mu bëgg a teel a libéré promoteur bi, teel a libéré askan bi, teel a libéré ñëpp. Mais tey kon wax rek, Yàlla mooy xool lu ko neex mu def si ko neex. Xalil, barki Seydina Muhammad, loo soxor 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 soxor, boo demoon sëriñ gën a aay, barki Alxuraanu Karim, nga ne nañ ma liggéey pour ma dee, pour ma dof, bu Yàlla àndul du am.
Dëgg la.
Nit ñi foo ñu defaraat seen xel, ñi xam ni suñu borom moo fi nekk, mooy joxe. Nit mënoo lekk lu dul sa wërsëg.
Dëgg la.
Nit lu muy doon suñu borom def na ko ba pare.
Dëgg la.
Gis nga tey ñun ñoo fi nekk, ñun jaami xamul rek di sonn si benn mbir nii. Mais ku xamoon fan la ak naka la, dem nga fa toog.
Dëgg la.
Mais ñun xamuñu fan la, xamuñu lan la. Gis nga tey nañuy waxtaan si xel quoi.
Dëgg la.
Te bañ a waxtaan waxtaan yoo xamante mooy loolu. Gis nga tey jël am na. Nañ sant Yàlla suñu borom te liggéey waat, xam ne Modou da war a ñëwaat Pikine. Ñun waa Pikine nañu xool na lañuy jëm a def ba daanaan Modou Lo. Loolay wax ji.
Dëgg la.
Mais wax ju sew amul sens.
Ndeysaan, balaa ñuy xuus foofu, dañuy ñëwaat tey ci li nga xamante ni mooy làmb ji ba tey. Ama mbot boobu mu bëggoon tànte. Mbot ba ndax lu jaar lu yoon la woon wala ñorul?
Ñorul. Mbot bi daa ñorul. Moo tax mu suruxal ko kon Balla Gaye kii ba.
Daa nee na mbotu kaañ tàkkalikoo la.
Non, daf ko gis nga, moo tax ma ne la. Gis nga barki Serigne Bamba, gis nga boo waree daanoo cuune ngay doon.
Dëgg la.
Boo nekkul sa bis, mënoo def dara mu safe.
Dëgg la.
Tey Ama jour dafa nekkul si bisam, moo tax lu mu defoon du safe. Mais bu nekkee si bisam, lu mu def day safe.
Dëgg la.
Mook Papa Sow benn souffle la, benn taxali ko. Moom Modou Lo suñu borom defee ko nii. Kon tey Yàlla suñu borom am na loo xam ne namu na ko si Ama Baldé, moo tax def ko noonu. Gis nga xanaa mooy Yàlla ku mu bëgg rek lay teg ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Ama Baldé toog na 6 ans bëriwul.
Dëgg la.
Ñëw bëre daanu.
Ndeysaan.
Maanaam suñu borom mi ngi xool jaamam bu mu gën a bëgg, mu koy teg ay tolof tolof.
Dëgg la.
Yow nag boo xàddee, gëmatoo Yàlla suñu borom quoi. Nit bu mettee nga daw, bu neex du la fekk.
Dëgg la.
Jullit dëgg bala moo xam ne moom jullit la, moom ay jafe-jafe di ko cons, di ko cons, di ko cons ba génn si jafe-jafe yi. Jafe-jafe mënut a ñàkk si doomu aadama.
Ndeysaan.
Ay ndëgg sërëx yi mënut a ñàkk si doomu aadama.
Dëgg la.
Mais Yàlla suñu borom fa nga am pour nga jaamu Yàlla suñu borom, fa nga am mental fort.
Dëgg la.
Pour mën a nekk nit, pour mën a xam àdduna.
Dëgg la. Mais keroog bu Modou Lo simbeekoo, gars yi ñu si bëri nee nañ Modou Lo indiwul dara. Gis ñu ko mu takk dara.
Keroog yow lan nga yëg ak nan nga gisee Modou Lo?
Man xam nga la moo tax affaire yi ba Modou Lo simee ko taxul dara kii, man loolu jaaxaluma. Man avant lamb laa la wax. Billahi wallahi taalaahi, ay nit laa wax, ay kilifa may woo téléphone dama gan gi ngemb gu wóor la yor. Xale yi xamuñu ne ñoo dëkk si dëkk bi.
Dëgg la.
Suñu borom boole ñoo nit ñu baax ñi ñu xam leen. Amul lamb buy am nekkul mbëru Pikine ni du ma woo. Démb benn kilifa gu mag woo na ma dem si guddi téléphone di waxtaan ak man.
Dëgg la.
Ne ma lu ma gis si làmb mbëru Pikine dama lay woo téléphone wax la ko.
Dëgg la.
Ma ne ko dëgg la. Yaa ngi dégg, gis nga ñun wax nañ ñu man laa man am.
Waaw.
Woo na ma téléphone boo wax ma ne ma Modou Lo ñaanu baatin dëgg la yor.
Dëgg la.
Mais ba léegi Ama mi ngi ak ndamam. Mais kon may wax rek, lamb chaque jour rek mu wane boo xam ne mooy lamb.
Dëgg la.
Tey Pokola Gàkku rek bu yeewul nit dootu kenn dootu la yeewati.
Dëgg la.
Tey Gàkku moo pare, moo bëre, moo dóor. Pokola la wër nomba moo daanu.
Dëgg la.
Kon Yàlla rek mooy Yàlla.
Ndeysaan, ñu gis Modou Lo dugg na Pikine, duggaat Pikine, duggaat Pikine, am fi ñett ndam. Cette fois-ci mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ni Waaw, moog Boy Niang.
mooy Boy Niang.
Combat boobu naka la nar a demee ak nan ngeen koy waajee yéen waa Pikine?
Modou Lo bàyyi duggee Pikine mi ngi nii quoi.
Looy wax ni?
Barke Serigne Touba billahi.
Dégg naa léegi Pikine loola sant de.
Incha Allah combat bi la ñuy tàqalikoo si kàttanu Yàlla. La ñuy tàqalikoo ak Modou Lo. Mais avant ma wax si combat bi, dafa am ay combat yi ñu am.
Mais ci lii lañ wax, ci lii lañ war a wax.
Non, Modou Lo damaa xam ni incha Allah le 1er janvier fii la bàyyi kuréel bi, incha Allah si kàttanu Yàlla. Kan ma wax loolu? Non, man comme ça man dégg man am man moo duggee YouTube du ma seetaan vidéo dof. Man am na dof yoom du ma leen seetaan de. C'est que nit yéen ñi te yéen yor seen site yi ak ñuy tiimale micro, fa ngeen tiimale ay nit micro ñuy wax waxu nit. Gars yi koos koos waxu nit. Waxu dof amul sens. Maanaam nga dëkk Pikine, mbër bi dëkk Pikine, yow nga ne mbër boobu dëkk Pikine bu jëlee roi bi dañuy bëree. Loolu i ka waxu nit la quoi.
Doy na waar de.
C'est que nit ñi foog ñuy utiliser xel. Xel mooy nit bu jógee si yow dara na suufa.
Dëgg la.
Mais boo si boolee di jël yenn yi, da ngay perte mémoire. Boo perte mémoire, loo neex wax, loo sentir wax. Man nee naa la ba Ama daanoo ba léegi ay dof rek laa nekk ñuy wax.
Mais liñ gis ci côté mobilisation keroog arène nationale ak gis ko kër Ama Baldé, ndax combat Modou Lo ak Boy Niang mën nañ gis lu ko raw?
Gëm nga ne Pikine mooy làmb.
Pikine mooy làmb.
Pikine bu ñu bàyyee làmb, làmb dootul safeeti. Nit loo ko bañ bañ nangul ko. Pikine mooy Sénégal. Pikine mooy àdduna. Barki Seydina Muhammad dañoo mën bés. Billaahi wallaahi taala si football, si làmb Pikine dañoo mën bés. Te luñ dugg day saf. Tey Modou Lo mooy roi des arènes. Ñaata nit la indi saat billet yi bee ñaata la woon?
10 000.
Ak ñaata? 25 000, 50 000, 200 000. Waa Pikine seen côté macha Allah. Modou Lo kan la indi?
Indi supporter.
Pikine mooy làmb. Amaana nag du neex a amaana mun nga bañ a faral waa Pikine. Nga bañ a gëm lu ma lay wax. Mais bu dee soxoroo, yow ndaanaan nga, da ngay bëgg. Da ngay xam ne kii lu mu wax dëgg la. Pikine mooy làmb. Pikine barki Seydina Muhammad bu ñu génnee si làmb, làmb dee na.
Am Boy Niang ak Modou Lo ci digg géew, ñu war a jëflante ñoom ñaar, arbitre bi sifflé.
I ka xam nga lenn. Pikine rek ngay bëreel. Coow li bari.
Lu waral loolu?
Mais Pikine mooy làmb.
Mais Boy Niang la ak Modou Lo ci digg géew.
Non, Boy Niang Modou Lo xam nga lan mën a guma si wax. Loolu lu kaa quoi, du fee.
Ngeen am combat bu spécial, combat royal.
Non, du fee. Man damay ñaanal Eumeu Sène dimanche Yàlla may ko ndam. Ñaanal Sokh le 25 Yàlla may ko ndam. Mais pour Modou Lo nii, Yàlla xam ne du dossier.
Wax ci jotagul.
Ku mu neex aban nga yóbbu ma vaar, du dossier. Wala dégg olof xanaa? Modou Lo du dossier.
Modou Lo dafa garaaw de.
Su ma ko dóoru mu dee naka sant Yàlla sunu borom.
Boo ko dóorul?
Mu dee naka sant Yàlla sunu borom.
Loolu est-ce que dina yomb?
Incha Allah si kàttanu Yàlla. Nee naa la yomb si cere lay dem te incha Allah day yomb si kàttanu Yàlla.
Modou Lo daw ërtal Boy Niang.
Ñaanuñu ko, saraxuñ ko, lu ñu moom la ñuy jël si. Pikine la ko jëlee woon, daan na ñaari mbëru Pikine, nangul nañ ko ko. Ndaanaan la. Mais boo daanul ndaanaan doo nekk ndaanaan.
Mais li may roi des arènes
Nee naa la boo bëggee nekk ndaanaan da ngay daan ndaanaan. Modou Lo Balla Gaye mu ko të la Boy Niang jàpp daan ko.
Mais loolu moom yàgg na ci làmb.
Waaw, yàgg na si làmb. Moo tax man la boo bëggee nekk ndaanaan da ngay daan ndaanaan. Ndaanaan mooy feeñal ndaanaan.
Dëgg la.
Incha Allah si kàttanu Yàlla le 1er janvier la gars yi nangu di Boy Niang ndaanaan la. Wala dégg olof xanaa?
Mais lan mooy may roi des arènes?
Lu koy maye. Lu koy maye. Xam nañ ko. Nee naa la erreur mun na am. Mais lu koy maye xam nañ ko.
Instant waa Parcelle dañoo téye làmb ji.
Am na si droit ku daan baaxu.
Dañ leen koy nangul. Mais le premier janvier bu ñu jëflantee, incha Allah, si kattanu Yàlla ñu xam ne ñu xam.
Ñu gën koo waxtaanee, incha Allah.
Incha Allah, mu ta ñàkk.
Waaw, maa ngi lay kontaane di la jaajëfal.
Maa ngi lay delloo kontaane di la jaajëfal bu baax. Sama boy ma la wax addu mi ngi nii, maa ngi koy nuyu bu baax addu.
Addu.
Kii sama xarit la, sama boy la, bëgg jàppoo sam ma mu jeex di supporter GFC. Xam nga GFC ak Pikine dañoo war a fuwal samedi. Incha Allah, stade Alassane Djigo.
Loolu yomb.
Maag addu ñoo war a ànd stade, moom Guédiawaye la dëkk, moom dëkk Pikine.
Sa boy Balde.
Non, Balde boy kii la. Maa ngi nuyu moom, maa ngi nuyu Fallou Galas.
Fallou.
Waaw, sama waay la, sama doomu ndey la. Nee naa la aduna ànd ak gor moo neex, mais gor a ngi nii quoi. Gis nga Sénégal, gore fi moo yombul quoi. Mais nit yombul, mais kii nit la quoi. Barki Seydina Mohamed, kii gor la, dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Sénégal nag ñaan ñu ànd la ñu bañ a gis. Mais sama ànd ak moom, Yàlla na si Yàlla defal jàmm, musal cat ak làmmiñ, musal seytaane yi ak naafekk yi. Comme que léegi bàyyeeguñu Boy Niang, Ama Baldé, sama diggante kii nañ ma bàyyeek moom. Ñoom seytaane yëpp laay waxal nag. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaanal képp kuy seeraan Ligue Motivation, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Bi mooy site bu mag bi. Barki Serigne Touba, nee naa la boo nekkee xale te yaru woo, yeewu woo, ala borom barke nga, dañu lay jëriñoo te doo jëriñ sa bopp. Boo nekkee ndaw da ngay yeewu, ndaw bi jeunesse yi, maanaam réew mi dañu lay yaakaar, seen yaay yaakaar leen, seen papa yaakaar. Nee naa ndaw bu joxul yaayam da koy may jàmm chaque jour, na yaayam di dégg sama doom mu ngi si jàmm. Aduna amul solo, nañu waxtaan si xel ah.
Am na solo, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax.